Léegi lu ngeen di xaar?
Macky Sall
Lu ngeen di xaar?
Reporter presque sans crier gare l'élection.
Lu ngeen di xaar pour woote France?
3 semaines.
Lu ngeen di xaar pour woote France wala ngeen woote ci yenn télé tubaab yi? Maanaam lépp loo xam ne nii Walf mu ngi ko doon wax, Walf mu ngi ko doon wone, nekk télé askan wi, jege askan wi, di joxe yenn information yi, di révéler yenn yi, lépp tubaab yaa ngi koy def actuellement nii ci période bi. Lu ngeen di xaar pour woote ñu tëj télé yi, wala ngeen jéem a dem nangu ji licence télé yi? Wala Walf mooy télé bi amul bàjjen, moom coow lu jóg rek këpp ci koom? Lan ngeen di xaar? Lépp loo xam ne nii télé sénégalais yi ñu nga fa nekk ay dëxin gu fanaan ne mbëpp ca dëkk ba, tekki wuñ fa, defuñ fa, dindi wuñ fa, ne mukk ak seeni nit. Nga xam ne bu coow li tollee fenn fi la ñuy doog a jóg, yenn journalistes ya fay liggéey ak animateurs yi di faari finta. Ñun xam nañu lépp, ci dëkk bi la ñu dëkk, fi la ñu juddoo, fi la ñu yaroo, fi la ñu jàngee, fi la ñu lépp fekk. Léegi lu ngeen di xaar pour nangu licence? Léegi lu ngeen